Jara am Maam Cheikh Ibrahima Fall. Jara am Maam Cheikh Ibrahima Fall. Sant Sëñ Tuubaa rek, bëgg Sëñ Tuubaa rek.
La ilaha illallah. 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 Bur Yàlla la ilaha illallah. Muhammadu Rasulillah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Allahu la ilaha illallah. Muhammadu Rasulillah. La ilaha illallah. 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 Bur Yàlla la ilaha illallah.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Bismillahi rahmaani rahim. Ak doom yi ak taalibe yi. Dafa ñëw nag seet si liggéey bi, waaye teewul xam na fi liggéey bi toll, ndax bis bu ne ñuy bàyyi ko fii di ñëw foofee ci moom di ko wax ni liggéey bi demee ak fi mu toll. Waaye nag fii day cosaanul yoonu murit, dañoo wax ni yoon wi fii la sosoo. Kon bu joxee ndigal ab taalibeem mu tàmbali fi liggéeyal Cheikh Ibra, ah da dul sañ nag di toog rek te ñëwul xool si ba xam liggéey bi fu mu toll ak nu mu demee, ndax su ko ko wér mayoon du fi gëj. Kon faaw rek waxtu wu de mu di fi ñëw. Kon liggéey bi sëriñ bi daf ci mënta ñàkk a ñëw, ndax dafa mel ni ci ndigal yi ko sëñ Sidi Muxtaar jëkk a jox ci la bokk ak ñeenti fani koor gi yii muy wàcce ay kaamil ca kër ga ca Mbàkke ak di fa jàngi xasida ak di fa sikar. Dafa mel ni ñeenti fan ci koor gi xëy na la sëriñ bi gisee woon ak ndongoom la muy Cheikh Ibra, waaye xam naa dafa mel ni bisum njébbal gi day 20 yi, waaye sëñ bi moom ñeenti fan yi la waxoon sëriñ bi keroog ñu ko nañ koy def. Fii moo xam ko ni ko nañ fa jublu def fa dara, ndax xam naa ne barab la bu mu fonk, te it barab bu murit yëpp war a fonk la, ndax fi sëriñ bi gisee Cheikh Ibra ah ba waral lii am lépp am foofu warees na ko fonk. Ñu ngi fonk yeneen i barab, te wax dëgg barab bi cosaan lépp ñu ngi fii. Loolu Mooy li nga xam ne moo tax sëriñ bi jóg ñëw seet si lii di liggéey bi. Bi mu ñëwee fekk na mu fa mu ko séen woon sax, fekk na borom ko. Te Babacar la nee na magum murit waxoon ni Cheikh Ibra da daan wax ni lu sëñ Bamba santaane manees na ko, ca loola la ne. Ndax ne ca loola weesuwul ku ñëw fii da ngay defee ni dafay yàgg. Ndax dama ko wax ne ko nun dey lanu gisoon démb rek ba mu daan ànd ak sëñ Modou Falilou Fall di fa ñëw ak sëñ Cheikh mii, loola lanu gisaat fii. Dafa mel ni da ngaa toxu si yow fii, te toxu si gi li nga ci jublu mooy fas yéene doo fi jóge mukk te li sëriñ bi bëgg mel na mu ko bëggee. Kon loolu sëriñ baa ngi li ci sant ndax sa Pastef, ndax lii lépp Pastef ko waral. Sànq sëriñ bi daa am lu mu yëkkati jox moo ko ni mën nañ ko ko jox, dama ko dugal ci liggéey bi, waaye mu diis ko lool. Ma ne ko sëriñ bi ci liggéey bi la bokk, ndax li ñuy def fii Cheikh Ibra lañ koy defal. Kon da cee am loo xam ni da koy barkeeloo, mënta ñàkk. Soo soxla woon dara, ñaari fas yi nga nuyoo sëriñ bi bi ma agsee, kon da nga ko doon jaay dugal ko ci liggéey bi. Kon sëriñ bi xam na ne luy doxal liggéey bi mi ngi fi. Kon lii defal ko ko ci liggéey bi, ndax loolu la bëgg. Te it ndigal la, te murit du gàntu ndigal. Kon sëriñ baa ngi lay sant, yaa ñii nga bokkal liggéey bi. Waa tund wii nga ma waxoon ni ma ñoom ñëpp jigéen ñi dañoo ànd ak yow dimanche ju ne ñu ñëw ànd ci liggéey bi ba liggéey bi wàcc jot ñu wàcc. Am nañu it loo leen doon jàngal ba am na luñ ci man, ba am na luñ ci jotoon a def ba jële fi ñetti kaar dem fekk sëñ Sidi Moxtaar fii ci Nganda jébbali jigu ko. Ñu doon ko waajal nag pour ñëw Mbàkke, far Yàlla dogal sooy def lu baax suñu borom da lay gàttandu, Yàlla dogal sëñ bi far ñëw fii. Kon sëñ bi nga dolli ñooñu it ak ñaan, ndax Babacar mi ngi sàkku nga ñaanal ko te ñaanal ñooñu te ñaanal ñooñ boppam ñi di bokkal Cheikh Ibra. Sëriñ baa ngi sant nag ñëpp te di leen gërëm te di leen ñaanal Yàlla dolli leen wér te dolli leen xéewal. Te it waxtu wu ne nanu fas yéene doone murit, bu nu gis mukk jëf ju nu jëf ba tax ñu defee ne def nañ dara, nan woon loola ginnaaw rek, fas yéene jëf la nekk sunu kanam. Loolu moo di ak murit, waaye def dara di ko xool wala nga di ko naw, loolu du murit. Ndax sëriñ bi li mu nuy fayee mënuñu ko jënd, amuñu njëgam. Kon nanu gën a góorgóorlu nag, gën a takkaat suñuy der. Loolu la sëriñ bi waxoon ni bu mbooloo mi teewee naa leen ko jottali. Sëñ Fallou mu sëñ Modou Aminta tamit war cee sànni kàddu daggi mbooloo mi rek, ndax moom it jëwriñi bàyyam ji toog la di sëriñam, mu jaay léppam jënd ko taalibe, moo ko rakkam yi ak dongom yi mu àndal fa sëñ bi jëm mu jëm fa. Kon sëñ bi bisimilah, sànni kàddu.
Am néew de buy jóg yëkkati kàddu ci way ndund yi de dana leen jaaxal lool, waaye benn cër dana leen jaaxal te fii ne am néew leen ci kanam sëñ bi. Waaye kàddu ndigal nag day mel ni bu ko murid jëfewul mu ngay moy, ndax ndigal moom mooy ak topp ci am murid, waaye ñàkk jëfe ga nag loolu mooy moy ga. Kon nag sant nañ baax ci kàddu ndigal yi. Kon nag nu ngi jot li suñuy nuyoo di ci teg ci loxol suñu Babacar moom mi nga xam ne tey liggéeyu Cheikh Ibrahima Fall bi ci Touba Mbacke Kajoor ci loxoom la ko suñu Cheikh Fall teg, ba tax ñëpp di ci jëriñu. Ndax njëriñ moom mooy ndigal rek, bu ndigal jógee rek njëriñ ñëw na. Te kàddu gii suñu Saliou Fall wax rek, ba nu siyaare ji suñu Cheikh suñu Sidi Matar Mbacke suñu jox ko boppam, la mu njëkk a wax ci kàddoom ci ndigal lu mu dégg mooy Mbacke Kajoor nañ ko defar, nañ ko toppatoo. 4 fan yi yeeru koor gi nañ koy ak cant wàccee téere. Loolu la ko suñu njëkk a digal. Kon loolu day mel ne ndigal yoom ndigalal Sëñ Tuubaa loo xam ne ci Cheikh Fall la ko teg, waaye Cheikh Fall teg ci loxo suñu Babacar Mbow nag. Moom loolu ndimbal la, ndigal moom ndimbal rek. Fii ne bu ñu bàyyi suñu bopp duñu mën dara, waaye bu ñu joxee ndigal rek lépp na jóg ànd ak noonu ba lu ñu ci bëgg na man ko. Kon nag noonu góorgóorlu bu baax a baax te kat laakaay yi li sëñ Saliou wax, ñu ko dañoo jébal suñu bopp àdduna ak àllaaxira, day taalibe bi day murit, nga ne dañoo dul dara lu may taalibe Cheikh Fall rek lañ doon ak muritam ci matériel boo xam ne waru na guddi, waru na bëccëg.
Daal suñu soxlaa rek nu fàtte suñu bopp ba lam soxla mat na bëggu sëñ bi kat def ko ci la saa bon def suñu bëgg. Gannaaw nag def bëggu sëñ bi nag na rafet njort ci li mu bëgg sëñ bi dana ko def. Bokk teel bi yii di jëbal seen addi yi itam sëñ Saliou di leen jotali ak cant seen jëwriñ ji sëñ Cheikh Ndiaye la, sëñ Ousmane Ndiaye di maire bu dëkk bii di Mbàkke waa Mbàkke Kajoor. Kat yi wax rafet na lool, jot na lool itam, yërëm na lool itam. Kon nag ñaan saa borom dimbal leen ci liggéey bi ngeen jëbal Cheikh Fall, njëkkoon ko jëbal Sëñ Tuubaa, ñu nangul leen jëf ji te barkeel leen ko lool te nga yàgg ko def lool nag. Ba li Sëñ Babacar di yéene ci yéen, yéene ko ci jullit yëpp ak murit yëpp, saa borom defal ko ci liggéey ba ne yokkute barkeel te yaatu lool. Te fu ngeen bëgg àgg rek Sëñ Cheikh Fall àggal leen ko ci daraja Sëñ Tuubaa. Noonu fekk laxasaay yi nag te déglu baat bi, baat bi ñu amul lu moom, ndax ñun kat danoo jaay lépp, waaye doo dese lu may leen nag baat bi ndigal leen dese. Baay Faal moom gannaaw bu ñu noddee ci jàkka ji du yaakaar taxul ñu noddu. Suñu wootee ci kaamil bi ñu yaakaar ne bokku ci, ñu dem Màkka moom waajut moom baatu Cheikh Fall bi rek moom mooy léppam, ci lay wàcc, ci lay noddu, ci lay julli, ci lay dem Màkka. Kon war na kat bu ndigal jógee nu bàyyi suñu lépp topp ndigal la. Waaw, kon baat bi na ko jox baax te fonk ko. Te liggéey bii nag suñu moom xolam set na ci guy, ñu ñaan mu ak jàmm ba saa borom indi ko fi ñu sanc ko te tàmbalaat yeneen yëpp àgg. Di góorgóorlu ci ndigal yi ci kanam nag, ndax ndigal yaa ngi ci kanam bari lool. Magal gaa ngi ñëw, gàmm gaa ngi ñëw, jële ko war nga suñu kanam, te liggéey baa ngi nii, addi yaa ngi ci kanam. Kon daal duñu wàcc, waaye Yàlla na suñu dimbali ba lu mu digal nu mën ko rek. Nan digal bañ jekku ndigal li bu baax rek, ndax xol yi dara nekku ci lu may lu léeg li ci métti daal mooy li suñu bëgg te mënu ko dama ci métti. Kon suñu nga dimbali ba li ci xol yi mu si bëgg nga dimbali ba mën ko, loo bëgg Yàlla na ko mën te jëfe ko. Noo ngi sant bu baax tey gërëm bu baax a baax nag suñu Babacar Mbow, suñu xolam sedd na guy, takk sëñ bi yi mu àndal tedd yi sama xol sedd na guy, numbur yi àndal sëñ bi sama xol sedd na. Ndax jëf ji de ku mu ñëwoon tey boo xoolee da ngay bëgg muy sa jëf mbaa nga bëgg cee bokk, waaye kenn ku ñu bokkoo ci dana naqari. Waaw, li ci tax a bokk nag moom ku ne xam na ko, mooy jëf rek du di wax. Dëgg naa ci magum taalibe moo da wax naan xoolante du indi biir, xoolante rek biir du ci topp, jëfa indi loola. Kon nag mën na bàyyi wax ji te jëf. Waaw, liggéey tabaski gi jàll itam suñu xolam sedd ci guy, moom nu ma ko bëggoon defe ngeen ko ni. Dinaa suba ci rajo bi sax ñu jot li kàddu yoo xam ne daa mel ni Sëñ Moussa Mbacke moo ko joxe. Di sant murid yëpp ci tabaski yi. Waaye sëñ Cheikh Fall mii tey itam xolam sedd na guy tabaski yi. Àgg na fa kaw jortam. Waaye nag bu Sëñ Saliou waxee bu ko gis nan may deful dara, nan ko waajal diwoon. Kenn ku ne Baay Fall bu ne te wuyoo Fall, ngay góor ngay jigéen, kenn ku ne fa soog déwén nga joxe am xar. Su ko defee xar yi dana bari lool te bu jëfee suñu dimbali na ci. Kon ku ne am yéene bu déwénee man saa borom fekk ko tal ko, te kenn ku ne mën loola ko ba nga jëfe ko na ko sañ bëgg. Mel na xar moom ñëw na ci mbir, waaye nag boo jëm na ko mën rawati nag moom nga war a jëf 10 xar nag. Kon boo jëmee mel dina yomb lool. Kon na ñaan saa borom dimbale nu ci daraja Sëñ Tuubaa Maam Cheikh. Sëñ Cheikh Jëm Fall mi suñu borom bàyyil nu ko fi, dëgëral nu yaramam yi mu yàgg fi lool ba naari maam yi naar yëpp dafa ko liggéeyal seen maam Sëñ Tuubaa dafa ko na koy yaram te ànd ko moom. Sëñ Jërë Matar Mbakke noo ngi koy ñaanal ci daraja Sëñ Cheikh Jëm Fall mii, suñu borom guddal fanam te wéral ko, yàgg fi lool te ànd ko dal. Ba li mu yéene liggéey maam ja te wutu ci magam yàgg magam baayam ya ni mu ko bëggee rek na ko Sëñ Tuubaa defal na koy njortam te ànd ko murid yëpp. Nawet bi nga xam ne ko tàmbalee itam sëñ bi noo yelwaan tey ñaan nga dem daraja sa maam ju baax ja, nawet baax ak jàmm te bañ ko dog, ndoxum jàmm sotti ko ci loo xam ne war naa àggale liggéey bi te bañ ko yàq, te ànd jàmm. Ndax sëñ Lan Mbàkke neew na xéewal moom daa samp ci foo xam ne ci naataange joo xam ci géej boo xam ne naat fekk du jot waaye nawet bi nag dañ ci yaakaar a xéewal, lu la Sëñ Moussa Bassirou waxoon, nawet bi dañ ci yaakaar a xéewal. Kon nawet bi nag day dal xelum ñuy wéy. Kon nag dimbali ba nawet bi na àgg te dara ko yàq. Des na tuuti nag fi ne mel ne àgg na waaye des na, waaye li des néew na àgg ba ne rëkk te li àgg dara ba sa yàqu rek. Te liggéey la ko Sëñ Tuubaa si defal. Kon jërë ngeen jëf, ñu baa ngi sant ñëpp tey gërëm ñëpp. Dafa xaw a guddi nag te suñu jotaay bi yàgg ci moom, waaye xolam daal sedd na te loolu dana wut. Xolam sedd na, gërëm nañ loolu la bëggoon, kon am na ko, jërëjëf.
Waaw, sëriñ bi ne kon na ñëpp maase tàllal, sëriñ bi ñaanal ñu. Fu waay toll na fas li nga bëgg ci ñaan gi. Waaw, nee na nan amu wér ci ami xewal, lépp ñu liggéeyal ko sëriñ bi. Amiin.
Taal leen seen loxo nag ñun nag.
Na ñëpp tàllal, mbooloo bi na ñëpp tàllal. Allahumma amiin, amiin la ñuy wax, amiin. Raayu leen.
Amiin, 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 amiin. Ak sa jërë ngeen jëf, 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 jërë ngeen jëf. Bismillah.